I cannot remember, mënuma fàttaliku exactly lan laa def.
I cannot remember exactly what I did.
Li ma understand rek mooy ne ñëw na si man back.
What I understood or I understand is that it have came back to me
Won ma ne ma lii dañ ko war a yóbbu council.
and advised me that this should be taken to council.
Bi eggee.
CEO, did the mayor verify with you as to whether you have any verification as to the authenticity of a potential company called Hisense who will create employment?
Sorry, can you please rephrase the question?
The mayor asks you whether you have any information about the company that is said to have the potential to create employment for the city of Banjul. Did she verify that with you as to the authenticity of the information from Charbel?
No, we never talked about the authenticity of the interested party or the partner of the interested party.
Okay.
I think it was more of like, let me have it, and then the necessary steps are taken, like the verification of the area in question, and also, things like getting them ready eventually for the legal people to look at whatever.
Thank you. Yeah. Okay. All right. Now, Madam Mayor, is that correct?
Mayor nee na ndax loolu am la.
To be quite honest, I cannot remember ndax waxtaan naa moom loolu o waxtaan. Lu ma xam rek mooy ne advice na ma ne ñu yóbbu ko council, si council lañ ko doon waxtaanee, everybody was happy pour ñun benn compagnie ngay ñëw rek suñu xale yi ñu ngi ñëw am si liggéey.
To be quite To be quite enough, I can't remember exactly whether I have that discussion with Mayor or not.
So loolu laa si remember.
All I can remember is that he advised me, let us take this to council, where of which we did.
No, there was no company that was coming. Just to do a direct translation from Wolof to English, there was no company that was to be received by BCC for the creation of employment for the youth.
Nee na
There was no company of that sort.
Nee na benn compagnie amut wala amut benn compagnie bi nga xam ne mu ngi ñëw fii pour gis ne dina jàppale ndaw mi pour am liggéey foofu. Nee na amul compagnie boobu amut sax.
Non, Hay man waxuma ne compagnie lañ doon diilal de, ñun diilu ñoo benn compagnie. Man xaw ma compagnie, xam naa ne Hisense is on the ground here operating in the Gambia. I know that. Musuma wax a Hisense. Ki indi application bi muy Charbel, ñun Charbel lañ doon diilal, musuma diilal Hisense dara, waaye xam naa ne Hisense is here in the Gambia, ñu ngi fiy operate, loolu moo xam naa.
For me, all I know is that Hisense is existing. It's in the Gambia here operating. But I have no deal. I have never any business with only the representative that is Charbel who came and told me about that company. But for me, I know it is existing.
No. See, Facebook is existing.
Nee na Facebook mu ngi am.
Africell is existing.
Nee na Africell am na.
QCell is existing.
Nee na QCell lu am la.
No one walks to anyone's office or any institution and just say, QCell wants to create 10,000 employment for the youth or 5,000, and therefore we need land, and it's given.
Nee na kenn du jógee si QCell wala nit ñëw mu ne la maa ngi jógee QCell, waaye fu mu ne nii sax ñun QCell dañu bëgg a sampa fii ay affaire pour mun a gis ne ndaw mi mun a am liggéey foofu. Soo léegi lu ñu bëgg a fii mooy paaka ngeen daal di ko jox paaka noonu.
QCell, they have representatives.
Nee na loolu moom. Nee na am nañ lu ñuy wax representative.
Is that not the case?
Nee na mbaa du noonu la demee.
They will have formal representatives.
Nee na dinañ am ñoo xam ne ñooñu seen liggéeykat lañ wala seen representative lu ñuy wax former representative.
Is that not the case?
Nee na mbaa du noonu la demee.
Li council, man Hisense yu indi application si man.
Lead counsel. The Hisense does not bring application to me.
Charbel moo indi application to council.
It was Charbel who brought the application to council.
Du I cannot remember ne Hisense seen company la.
And I cannot remember whether Hisense is their company.
So moom su fekkee ne wax nañu ne moom Hisense la partner pour indi compagnie bii.
When he came or he informed us that he is partnering with Hisense to bring this company.
Hisense li leen si indi mooy rek tur bi nga xam ne moom la si Charbel, waaye we are not.
You should verify the information.
Nee na yow xibaar boobu lu la waroon mooy da nga war a gëstu nga seet bu baax si xibaar.
Loolu tax ma jox ko suma technicien si.
This is my reasons why I have given it to my technicians.
Your technicians did not verify the information.
Nee na waaye technicians yi ñoom sax verify ñu information bi.
Is that the reason why you went to council?
Nee na mbaa du li moo taxoon nga daal di ko yóbbu council.
Ñoom loolu lañ ma advice nañ ko yóbbu council.
That is what I was advised.
Council too did not verify the information.
Nee na waaye council si boppam ñoom tamit amuñ benn gëstu, defuñ fa benn gëstu si xibaar boobu.
Does Do we now have anything to say this is an authentic information from Charbel?
Nee na wala dañu am fii loo xam ne danañ ko won ne lii moo dëgëral mbir mi loo xam ne dafa jógee si Sarbel.
Three people.
Nee na ñetti nit.
I will call, refer to council as one. It's an
Nee na fu mooy dooree mooy council benn.
Council
Nee na council
being the overall, having the overall supervisory body, role,
Nee na ñoo nekk ñoo xam ne ñoom seen rôle wala seen wargal mooy ñooy supervisory.
Did not verify that information.
Nee na ñooñu verify wuñu information boobu.
The mayoress
Nee na mayoress nee na Moom tamit benn gëstu defu ko.
did not verify the information. Mr. Bacheli, the CEO, did not verify the information.
Nee na CEO nee na deful benn gëstu foofu.
Is this a correct statement?
Nee na ndaali lu am la wax bi Dafa am wala déet.
us.
Man pour man comme ni ma la ko waxee rek jox naa ko suma technicien si.
No. Is it correct? Is it correct?
Nee na Lu mu wax
No, is it correct that council did not verify the information from
Nee na ndax council verify wala amuñ benn gëstu bi nga xam ne def ngeen ko ndax loolu lu am la.
Verify information pour ne ndax Hysen ak Charbel.
Verify the information waaw Hysen and Sarbel.
Verify the information that there is a potential company called Hysen who wants to purchase property so that they will invest and employ youths of Banjul.
Nee na gëstu bu Mooy wax mu ne pour nga mën a gis ne am na compagnie bu ñuy wax Hysen mu ngi ñëw sampa fii wala def fii loo xam ne dina am ndaw yu bëri ñu am liggéey foofu.
Is it not important to verify that?
Nee na wala nekkul loo xam ne dafa am fayda pour nga vérifier ko wala nga def gëstu.
Li council foog naa xëj na di nga need pour nga gis application bi because yaa ngi wax ne pour wane ne Hysen ñooy ñëw pour sampa li it's like the partner.
Council, I think it will be needed. It will be needed for you to see the application so that
Mooy Charbel moo def application bi, it's not Hysen.
It was Sarbel who did the application, not Hysen.
But the application is important because it is based on a representation by Charbel that there is a company that is coming to invest and employ youths, and that is what makes everyone happy.
Nee na waaye application bi soo ko seetee Sarbel moo ko isi waaye lu mu wax foofu mooy dafa am compagnie buy ñëw fii te compagnie boobu danañ sampa fii factory te dinañ jël ndaw yu bëri pour ñu am liggéey.
And because you want to serve the people of Banjul and you want to create employment, the CEO wants the same, I guess, the councillors and the council at large wants the same, I guess. They were all interested in that.
Nee na lii moo tax ñu bëri yéen yëpp ngeen dal di kontaan nga gis ne yéen yëpp yow CEO C mayor CEO ak képp koo xam ne ngay liggéey foofu dañ am interest parce que pour ñëw defar seen ndaw.
So that Is the issue here. That is the main reason here. I am giving you a land, plot of land, because you are to create employment for my people.
Nee na lii mooy mbir mi wala lii mooy wax mi parce que dang laa jox laan waaye sabab bi mooy da nga def loo xam ne ndaw mi dinañ fa am liggéey.
That is the case.
That is true.
So it is important to verify that information, correct or wrong?
Nee na kon Loolu dafa war a nekka wala nekka na loo xam ne foog nit gëstu ko bu baax parce que dafa am fayda. Nee na dëgga wala du dëgga? That's true.
Now, council failed to verify that information.
Nee na council seen boppa yéen da ngeen fail pour gëstu loolu.
Do you agree with that?
Nee na nangu nga? Yes, I do.
The CEO, Mr. Bacheli, failed to verify that information.
Nee na CEO fail na pour verify information.
Correct?
Nee na dëgga.
No, I'm asking the mayor.
Waaw.
Yes.
And so therefore, you do not have, as mayoress, you don't have any verification from the people that you rely on.
Nee na kon ñi nga xam ne yow si ñooñu nga wéeru wala si ñooñu nga wéeru woon ñooñu defuñu benn gëstu tamit.
Correct?
Yes.
Dëgg la.
True.
So therefore, at this point, there was no need to proceed with the allocation.
Nee na Kon da nga gis ne si jamono boobu dafa am waruñ sax pour proceed nga gis ne ñu def wala ñu toppa ko jox ko lu mu bugg.
Correct?
Nee na dëgga.
I will say yes or no because lu tax may wax loolu mooy ne
I may say yes or no. The reason why I say so is that
from the beginning, yes, there is lapses li nga wax ne dañ ko waroon a verify.
From the beginning, as you said, there were lapses that we need to verify.
Waaye again comme li nga bañ ma wax rek mooy ne yeneen process yi tamit fooguma ne there is any verification yoo xam ne def nañ ko before ñu joxe la.
But just to say something maybe what you don't want to hear from me, but I said there are certain processes too of which we don't, there wasn't any such like verification.
But if you say there is lapses,
Let me comment on that.
Nee na xaaral mu
I usually let so many comments go.
Mu gërëm la si loolu mu gërëm la si loolu.
Mayoress. Not gërëm. Let me comment on that.
Comment. Ah mu wax dara si loolu. Nee na xaaral mu wax dara si loolu.
The part that you said I refused to hear, allow you to say something.
Nee na comme kaddu bi nga xam ne léegoo-léeg nga wax ne mun naa nekk li nga ko wax du ko ne wala bëggu koo dégg, nee na foofu la bëgg pour mu leeral la.
Number one, it is not about me.
Nee na soo ko seetee bu jëkk bi sax wala nekkut moom si boppam.
I have always told witnesses when you say it's blue, our job here is to test your evidence.
Nee na daf ko dee wax ay seede yu bëri, nee na su ne blue dafa blue, nee na moom foog mu test loolu ba xam daa dëgg la wala déet.
I may even agree with what you are saying,
Nee na mun na nekk sax mu nangu si li nga nekk di wax.
but that is me in my capacity as a private person.
Nee na waaye loolu dina nekk moom comme moom boppam.
But as an investigator,
Waaye su nekkee loo xam ne moom investigator la, Nee na foog mu dal di dugga pour mun a xayma ba xam sa evidence.
I test your evidence. The commissioners, they now hear what you say or any witness.
Nee na commissioner ñu toog nii Noonu dégg nañ la te noonu la ñoo déggee seerte bu nekk fi.
They now see the evidence we analyze and try to put forward,
Nee na te gis nañ evidence bi nga xam ne boobu lañ nekk di wax mbiram dal di ko dugal mu nekk loo xam ne lu war.
and they compare the two.
Nee na nga gis ñu dal di ko Lii benn la.
That's one. Number two, you are one of the witnesses
Ñaareel bi, nekka yow tamit nekk na kenn si witness yi
that is given the most latitude to speak.
ñi nga xam ne jox nañ la waxtu bu yaatu pour nga mun a wax.
You know it, I know it.
Yow xam nga ko, moom xam na ko.
You and I know the moment you start to speak,
Yéen ñaari yëg ngeen loolu yëpp. Bi nga commencé soo commencé di wax, Moom dafa noppi di la déglu.
I keep quiet and listen to you. That is a fact. The records are here.
Nee na loolu dëgg la, am na record si fi nekk.
And so again,
Nee na ba loolu si ba léegi de,
it is you who we are asking questions.
Nee na yow la yaa nekk koo xam ne yow la ñoo laajte ay laajte.
You are the mayoress.
Yow yaay mayoress.
It's going to be tough,
Dina diis tuuti de.
but do your best to say whatever you want to say in your defense or your explanation of matters.
Nee na ba léegi de yaa ngi sa wargal la yow yaa am nga wax lépp li nga xam ne bugga nga ko wax si mbir mi.
Are we on the same page?
Nee na mbaa dégg nga ko bu baax.
Waaw, li council xam nga it's always very difficult pour explain na la li xew tey.
Yes. Let council
No. I'm talking about the issue of the comment you made.
Waaw.
Nee na si kaw kaddu bi nga xam ne wax nga ko moom.
That was a wrong comment. It was not correct comment. It was not a true statement because I always give you time to speak.
Nee na Soo ko seetee loolu nekkut comment wala wax boo xam ne dafa taxaw wala dafa am wala loo xam ne moom daf ko dee def. Maanaam ko soo ko seetee toujours moom daf la dee jox waxtu bu nekk pour nga mun a wax ba li nga bëgg a wax.
Wala loo xam ne dëgg la.
Non, man waxuma sax danga ma dee stop de, dama la dama li ma doon jéem a wax mooy ne
I'm not saying that you have disturbed me or otherwise. What I'm trying to say is that
su ma la bëggee explain li doon xew démba,
if I want to explain you what had happened yesterday,
it's always like, okay, understand naa ne it's not part of your mandate, waaye pour explain suma boppa better
I understand that it's not part of your mandate, but just to elaborate myself
and made you understand lu tax lii xew.
And for you to get the knowledge, the reason why it happened.
In the most part foog ma laal démba.
In the most part, I have to say something about yesterday.
And exactly li ma doon wax si affaire land bi.
And exactly what I was saying about the land.
Suñ waxee Bond Road, ñu bari dañ defoon na council bi moom moo amul benn building bu nekk Bond Road boo xam ne ñun suñ council bi ñoo ko joxe ñu samp ko.
All those buildings there, there is no a building which was given to our council to erect it.
Why people don't know that? Because when they hear Bond Road, Bond Road, lu ñoo wax mooy the mayor's Low council.
But many people.
Sorry, let me just comment.
Very well.
Madam Mayor, the issue here is that I believe you appreciate the fact that we work and we were given a TOR. And we are constrained to limit ourselves on issues that govern this commission. So, in as much as possible that we give you latitude to explain, we give you latitude to explain, and this should be in pursuant to relevance of the questions that we want to elicit from you. The matters that are before us, we are not asking of properties that have been issued. If you recall and you are following the commission, one of the witnesses, Mr. Korkajalo, testified, and we have seen and traced the time of transaction of the plot he was given. The reason we are asking is because there is money pending. There is money paid to the council, and these are not reflected in your budgets as creditors you have. So it's important for us to bring out the transparency of these issues. In as much as It is not during your time, perhaps, when, for instance, Mr. Korka Jallow was negotiating the land, but monies were paid during your period. So this is why council limits himself to relevance. And we will, as a commission, make sure that we guide the commission to maintain that relevance and to maintain us working within the TOR that was given to us. So I just wanted to make this thing clear. Thank you. Council, you know, yes. So we may rise and come back. Thank you.